Dafa waroon a am benn waxtu.
Xamee si Mamor, sa digganteeg sëñ Mamor. Ñu bëri géwél yi, ñu bëri dañ daal dañ koy gis géwél yi fii, sëriñ bi, géwél yaa ngi sëriñ bi, géwél yaa ngi sëriñ. Yow kenn bi ñu la xamee ba tey si kenn rek nga nekk mu sëñ Mamor. Lan mooy sa kii ak dalaa jox loo xamante ne si contrat la wala lan la? Lan moo tax doo dem feneen?
Waaw, maa ngi lay sant bu baax ci laaj boobu, kontaan naa ci. Sëñ Mamor day nit ku baax. Sëñ Mamor doon koo xam si ñëpp a ko bëgg a xam. Kon man su ma ko xamee ba am ci moom ëpp cër, dama koy téye. Damay wax naan xame boo gis daje moo koy def, waaye jaxasoo jikko moo koy def. Tey ku jaxasoo ak sëñ Mamor mii ci jukkoom doo ko bàyyi, ndax ñetti mii dama koy wër ci kilifa yi. Gis naa ko ci sëñ Mamor, téye naa ko. Ne ma ban ak ban la. Am na masla, am na masala, dana mosle. Te man loolu lay wër.
Est-ce que du mosle bi moo la fa toog?
Lépp ma ci bàyyi ak masala gi, ak masala gi. Yëg nga sëñ Mamor, déggoo ma ni am na masla. Boo ñëwee dana masla ak yow, dana kaf ak yow, ree la. Am na masala, ndax maamam liggéeyal na ko Serigne Touba ba nag may ko kurus nag, ku mu ñaanal nag sa aajo faju. Mu doon nit koo xam ne si nitu njëkkante la. Li la fi indi yow mii ba tax na tey nga wër di wax ba ñaq, moo waral sama coow li.
Lan moom fa indi?
Ah, Xanaa tuyaaba ak tuyóobu.
Lan moom fa indi?
Déggoo ma de, tuyaaba ak tuyóobu.
Luy tuyóobu?
Ah, Ah, tuyóobu xam nga ko, da nga ko xam.
Luy tuyóobu? Waaw.
Bis bu la sëñ Mamor jukkee, xaw ma foo daa dal, waaye da nga ko bàyyi fii ngay dal.
Déedéet, mais Mais gisuma kenn kiiwuma loolu daal, dégguma loolu.
Dalukaay baa ngi. Déggoo loolu, ci kanam tuuti da nga ko xam. Xoolal, benn naanite moo gën kaba yongum ngaaka.
Non, musuma.
Wala.
Ah, moom dafa géwél la, fépp la war a dem, mais kenn sant ko muy nekk si kenn rek.
Maanaam dama laa xamal leen. Bi ma jógee sama kër, xam nga damaa tuxu, damaa sañ. Sëñ Mamor damaa ñaanal fi mu toll nii, damaa def seexub géwél.
Ah, moo la jox kër nga dëkk wala?
Moo ma may kër, may ma oto, ma wax la ko pour mu leer. Takkal may soxna. Jox ma li may def ci saa poos. Sëñ Mamor mii yemalu ma ko ku Yàlla bind. Ndax ka ma boole ak moom muy Seex Abdou Lahad Mbacké mu baax ma, moom ñoo bokk sëñ Abibu.
Ah, jar na ko kon.
Yaa ngi dégg. Loolu nag moo tax ma dagg sama yitte yëpp ñëw. Ndax li may wuti feneen, dama koy am fii. Te du ma sonn. Mbubb mi may sol léegi ma sensé ko. Te sëñ Mamor tax ma sensé ko.
Oui, ma ñu gis géwél ñi seen liggéey dafa xaw a yàqu parce que dañuy kii dafa bëri.
Xam nga lu ko yàq?
Waaw.
Loolu boo ma ci laajee ma wax la ko. Géer ñi xeeb seenub cër ñoo ko yàq. Ndax géer daa war a toog di maye, waaye géer du géwal géwal lu.
Léegi dafa bëri.
Dafa bari. Géer du sinap, te géer day sinap léegi. Yaa ma laaj nag, daa koy wax. Dëgg la nag, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, waaye ku wàcc sab ànd boo dem fekk ca borom. Ak lan waxal gaaw.
Léegi kankura yi ñëw si tey lan la?
Kan sëñ Touba màggal si, waxuma la kankuraay, waaye jinne yi ak malaaka yi ñëppay ñëw.
Non, kankura yi ñuy fekk si jotaay bi lan la?
Kankuraay.
Waaw.
Sëñ Mamor a waral kankuraay.
Kankurang kay buur lañ ko daan fay wala kaas.
Waaye déggoo li ma la wax, ki woote màggal gi, waxuma la kankura, waaye ku dul kankura sax dana ñëw.
Ah.
Ah Mbay.
Waaw, jërëjëf.
Xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santit artiste comédien yi ci sama ginnaaw.
Ñan la?
Nga xam ne dañoo bëgg sëñ Mamor.
Ñan la?
Alaaji Mbaye ngi nii.
Kooku Taalibe Cheikh Modou Kara la de.
bëgg loolu Cheikh Modou Kara Mbacké Waaw.
Est-ce que mos la fi wut si?
Xam nga xuy ma. Cheikh Modou Kara jàpp ko mooy jàpp sëñ Mamor. Sëñ Mamor fi nii Alaaji Mbay mii. Bu xoolee sëñ Mamor, sëñ Modou Kara lay xool ci jëmmam ji. Loolu moo ko bàyyi fii mu toog nii.
Mbay lu mu fi wut?
Ah.
Mbay Sen TV lu mu fi wut?
Mbay Sen TV, xam nga lu mu fiy wut si? Ah, li gën daa nekk fii. Waaw, li gën daa nekk fii.
Ibou Ndim lu mu fiy def?
Ibou Ndim, xam nga lu ko fi wut si? Boppam.
Ah, boppam.
Yow mii sax sa bopp la fi indi. Damaa sonn nag ba ci kanam.
Booba lan la si lan la?
Booba boppam a ko fi indi, day wër rek lu mu romb bopp ko. Wuy ma, maa ngi ñaanal kati. Kenn la ci man. Mi nga ma jàkkaar lool, du ma la wax lii la sol, waaye lu bula la teg ci bopp bi, lu ruus moom la sol. Kati nag moom sa am kati la moom, xajalu ma ci kenn moom, waaw.
Ah, sëñ bi, nuyu nañ la. Maa ngi lay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay siyaare bu baax kay. Sëñ Mamor, ñu ngi lay siyaare bu baax, jërëjëf. Géwél baay ñëpp ñu gën laa xàmmee si Mamor. Sa digganteeg sëñ Mamor. Ñu bëri géwél yi, ñu bëri dañ daal dañ koy gis géwél yi fii, sëriñ bi, géwél yaa ngi sëriñ bi, géwél yaa ngi sëriñ. Yow kenn bi ñu la xamee ba tey si kenn rek nga nekk mu sëñ Mamor. Lan mooy sa kii ak dalaa jox loo xamante ne si contrat la wala lan la? Lan moo tax doo dem feneen?
Waaw, maa ngi lay sant bu baax ci laaj boobu, kontaan naa ci. Sëñ Mamor day nit ku baax. Sëñ Mamor doon koo xam si ñëpp a ko bëgg a xam. Kon man su ma ko xamee ba am ci moom ëpp cër, dama koy téye. Damay wax naan xame boo gis daje moo koy def.
Waaye jaxasoo jikko moo koy def. Tey ku jaxasoo ak sëñ Mamor mii ci jukkoom doo ko bàyyi, ndax ñetti mii dama koy wër ci kilifa yi. Gis naa ko ci sëñ Mamor, téye naa ko. Ne ma ban ak ban la. Am na maslaa, am na masala, dana mosle. Te man loolu lay wër.
Est-ce que du mosle bi moo la fa toog?
Lépp ma ci bàyyi ak masala gi, ak masala gi. Yëg nga sëñ Mamor, déggoo ma ni am na maslaa. Boo ñëwee dana maslaa ak yow, dana kaf ak yow, ree la. Am na masala, ndax maamam liggéeyal na ko Serigne Touba ba nag may ko kurus nag, ku mu ñaanal nag sa aajo faju. Mu doon nit koo xam ne si nitu njëkkante la. Li la fi indi yow mii ba tax na tey nga wër di wax ba ñàkk, moo waral sama coow li.
Lan moom fa indi?
Ah.
Lan moom fa indi?
Xanaa tuyaaba ak tuyóobu. Déggoo ma de, tuyaaba ak tuyóobu.
Luy tuyóobu?
Ah.
Luy tuyóobu?
Ah, tuyóobu xam nga ko, da nga ko xam.
Waaw.
Bis bu la sëñ Mamour jukkee, xaw ma foo daa dal, waaye da nga ko bàyyi fii ngay dal.
Déedéet, mais Mais gisuma kenn kiiwuma loolu daal, dégguma loolu.
Dalukaay baa ngi. Déggoo loolu, ci kanam tuuti da nga ko xam. Xoolal, benn naanite moo gën kaba yongum ngaaka.
Non, musuma.
Wala.
Ah, moom dafa géwél la, fépp la war a dem, mais kenn sant ko muy nekk si kenn rek.
Maanaam dama laa xamal leen. Bi ma jógee sama kër, xam nga damaa tuxu, damaa sañ. Sëñ Mamor damaa ñaanal fi mu toll nii, damaa def seexub géwél.
Ah, moo la jox kër nga dëkk wala?
Moo ma may kër, may ma oto, ma wax la ko pour mu leer. Takkal may soxna. Jox ma li may def ci saa poos. Sëñ Mamor mii yemalu ma ko ku Yàlla bind. Ndax ka ma boole ak moom muy Seex Abdou Lahad Mbacké mu baax ma, moom ñoo bokk sëñ Abibu.
Ah, jar na ko kon.
Yaa ngi dégg. Loolu nag moo tax ma dagg sama yitte yëpp ñëw. Ndax li may wuti faneen, dama koy am fii. Te du ma sonn. Mbubb mi may sol léegi ma sensé ko. Te sëñ Mamour tax ma sensé ko.
Oui, ma ñu gis géwél ñi seen liggéey dafa xaw a yàqu parce que dañuy kii dafa bëri.
Xam nga lu ko yàq?
Waaw.
Loolu boo ma ci laajee ma wax la ko. Géer ñi xeeb seenu cër ñoo ko yàq. Ndax géer daa war a toog di maye, waaye géer du géwal géwal lu.
Léegi dafa bëri.
Dafa bari. Géer du sinap, te géer day sinap léegi. Yaa ma laaj nag, daa koy wax. Dëgg la nag, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, waaye ku wàcc sab ànd boo dem fekk ca borom. Ak lan waxal gaaw.
Léegi kankura yi ñëw si tey lan la?
Kan sëñ Touba màggal si, waxuma la kankuraay, waaye jinne yi ak malaaka yi ñëppay ñëw.
Non, kankura yi ñuy fekk si jotaay bi lan la?
Kankuraay.
Waaw.
Sëñ Mamour a waral kankuraay.
Kankurang kay buur lañ ko daan fay wala kaas.
Waaye déggoo li ma la wax, ki woote màggal gi, waxuma la kankura, waaye ku dul kankura sax dana ñëw.
Ah.
Ah Mbay.
Waaw, jërëjëf.
Xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant it artiste comédien yi ci sama ginnaaw.
Ñan la?
Nga xam ne dañoo bëgg sëñ Mamor.
Ñan la?
Alaaji Mbaye ngi nii.
Kooku Taalibe Cheikh Modou Kara la de.
bëgg loolu Cheikh Modou Kara Mbacké Waaw.
Est-ce que mos la fi wut si?
Xam nga xuy ma. Cheikh Modou Kara jàpp ko mooy jàpp sëñ Mamor. Sëñ Mamor fi nii Alaaji Mbay mii. Bu xoolee sëñ Mamor, sëñ Modou Kara lay xool ci jëmmam ji. Loolu moo ko bàyyi fii mu toog nii.
Mbay lu mu fi wut?
Ah.
Mbay Sen TV lu mu fi wut?
Mbay Sen TV, xam nga lu mu fiy wut si? Ah, li gën daa nekk fii. Waaw, li gën daa nekk fii.
Ibou Ndim lu mu fiy def?
Ibou Ndim, xam nga lu ko fi wut si? Boppam.
Ah, boppam.
Yow mii sax sa bopp la fi indi. Damaa sonn nag ba ci kanam.
Booba lan la si lan la?
Booba boppam a ko fi indi, day wër rek, lu mu romb bopp ko. Wuy ma, maa ngi ñaanal kati. Kenn la ci man. Mi nga ma jàkkaar lool, du ma la wax lii la sol, waaye lu bula la teg ci bopp bi, lu ruus moom la sol. Kati nag moom saam kati la moom, xajalu ma ci kenn moom, waaw.
Ah, sëñ bi, nuyu nañ la. Maa ngi lay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay siyaare bu baax kay. Sëñ Maam Mor, ñu ngi lay siyaare bu baax, jërëjëf.
Dafa waroon a am benn waxtu boo xam ni bu ñëwee ci biir màggal gi, dañuy couper mboolem luy courant, teg téléphone yi, ventilo du tàkk, kenn du wax diirum waxtu, ku nekk di teewlu sa jëmm ci Seexul Xadiim, di xalaat li mu daj ak fa mu jaar ak li mu jënde tawféex yi ñu am. Bu ñu ñàkk jom, nañ am jom. Mënuñoo ne sëñ Tuubaa, waaye mën nañoo jëf ba sëñ Tuubaa nun suñuy jëf. Nañu am jom. Bu ñu dund sëñ Tuubaa liggéey li mu liggéey, ñu bëgg koo jëfee ci sañ-sañ. Mbàkke laa sant, defar sa kër ba mu rafet, defi climatiseur, bu taalibe ñëwee nga leen di tëju, ñu naa sëñ bi daa tëju. Kenn tëjuwu fi, kenn deful dara ci biir néeg yi. Nañ génn ci biir nit ñi, delloo Sëriñ Tuubaa ndikkal. Loolu mooy dëgg. Li am fii te bari ci kër yoo xamante ni sëriñ day fa mu sées teg, ñuy laaji addiya, muy dajale def ci mbuus baab saako ba mu fees, ñu ni sëñ bi daa fatu. Boo ko gisaatee Déwén ca heure bii la. Loolu ku yëg Sëriñ Tuubaa doo ko def. Ku yëg Sëriñ Tuubaa doo def loolee. Ku yëg Sëriñ Tuubaa bu bis bi ñëwee da ngay futtiku, ndax dafa futtiku woon ba Yàlla fay ko lii. Lii rek la. Te gis nga fi nga bokk, baa li nga am, baa ni nga mel, baa fi nga juddoo, bu la taxee yëkkati say mbagg, boo xoolee ci suuf gis ñu ne ko ëppale fuuf te gas nañ leen ci suuf. Moo tax alal bu mu la tax a rëy, ak judd bu mu la tax a rëy, aw sant bu mu la tax a rëy. Yàlla bëgg lu dul jaamam yi. Ki gën a xeebu te gën a tuuti, heure boo ko ñàkkee kersa baa nga rejeté ko, bis boobee na nga yëg ni am nga merum Yàlla. Loolu nag buñ ko xamee daañu bëggante te jàppante ngir jëmmi suñu borom. Jamono ji yàqu na de, jamono ji yàqu na. Nañ góorgóorlu te jàppante te bëggante te ñaan réew mii mu am jàmm. Gaa yi, mbokk gaal, mbokk yi, gaal boo ci duggee te gaal gi bu suuxee nga suux, war ngaa ñaan gaal gi am jàmm de. Te ku xaman aw ay doo ko taal bu mukk. Te man li ma gëm, réeroo bañante amu fi, réeroo rek la.